ودود كلي أبدا بالود ودامني عن درر وكد. ودود كلي أبدا بالود ودامني عن درر وكد.
Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la gaawu 25 ci weeru diggi tabaski ci atum 1443 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 25 ci weeru juin ci atum 2022. 25 bokkul ci lim yu fàtti, lim bu rafet la, kon tey ci gaawu bi rafet na. Li ñu ci gën a taamu mooy ko ca watu. Li ñu ciy tere tere watandiku moom gaawu mooy ku ca sangu wala ku ca fóot. 25 ci weeru diggi bis bu baax a woor la ci ku ko man. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, Yàlla na nga ma jéggal, Yàlla na nga ma baal, yow yaay baalekat bi te yërëmekat bi. Rabbi xfir lii wa tub alayya innaka anta tawaabu rahim. Xadiisu bis bi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: maa ngi giñ ci ki nga xam ne sama bakkan ci loxoom la nekk, bu ngeen doonul woon def bàkkaar, sunu boroom dina leen fi jële, indi fi ñuy def bàkkaar di ko jéggalu, mu leen di jéggal. Xadis bi Muslim moo ko nettali. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: walladi nafsi bi yadihi law lam tudnibu la tahaba lahu bikum wala jaa bi qawmin yudnibuun fa yastaxfiruuna Allaha fa yaxfiru lahum. Rawaahu Muslim.
عليك بخير ودي لمن